Diomaye Faye.
Bassirou moom du dem. Loolu mën na leer, Bassirou moom du dem temps d'antenne. Parce que ministre de la Justice nee na, te loolu mooy loi bu Sénégal, détenu sañu ta wax. Léegi itam, est-ce que caméra yu RTS dana dugg ci kaso ba jël bas?
La grande question.
Loolu itam question la. Wax naa la, ñii seen nguur gi lépp ay exceptionnalité la.
Yéeme na.
Loo mus a gis gis. Candidat buy dem élection, ñu dugal ko kaso te ni ko doo wax, doo campagne.
Waay.
Gis nga nag, bëgg ak bañ, wax dëgg Yàlla, ñii dañu leen a ërtal. Billaay, dañu leen a ërtal, dañu leen a ërtal, xañ leen seen ay droit ba mu metti ba Sénégal yëpp, te xamuñu loolu dafa leen di yokk sympathie. Billaay wallaay, bari na tey ñu bëgg ñoom Ousmane Sonko. Injustice bi ñuy teg ci seen kaw moo tax ñu bëgg leen. Parce que Sénégalais moo mën a sot. Xool nga jàll ay élection, nekk candidat, fekk nga nekk ci kaso bi, ñu ne la yow doo def déclaration, yow amoo droit. Waa ana tête yoonu Sénégal? Pourtant loi bi dane chaque candidat am na droit def déclaration officielle, ci texte yi la nekk. C'est à eux de trouver ñoom ay préalable wala ay raccourcis yu Diomaye mën a defee discours am. Mais loolu daf leen a war ñoom. Moytul ma réew bu ñuy jiitee ci ma tey. Te foofu la ñu toll. Candidat bu ñu validé candidature am, mu war a def campagne am, ñu ne ko doo def discours. 19 yi ci des yépp yi def discours parce que moom dafa nekk ci kaso bi. Loolu li mu nar a yokkal Diomaye ci ay militants dina bëri ak ay électeurs. Waaye sax foofu Yàlla, discours yooyu ñu koy seetaan bariwul. Ñu bëri dañ ko daan seetaan pour mën a xàmmee. Waaye jamono yi nga xam ne dong ay benn benn candidat doo nga fi nekkoon sax, dañu daan génn suñu papa yi naan waa kii moom mooy kan. C'est-à-dire ñoom ki ñu xamoon mooy Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Amath Dansokho, Bathily, Landing Savané. Xamuñu daanaka kaneen. Kese la ñu xamoon. Baye Moussa, lii am ci kaawu Bassirou Diomaye Faye, histoire mi ngi koy bind te daañu ko nettali ji waat. Gis nga fi nekk nii, bëgg bañ mu déranger la, ñàkk la déranger, Bassirou Diomaye Faye dugal nañ ko ci xëtu histoire u Sénégal. Dëgg wax la, Bassirou Diomaye Faye am na lu Youssou Ndour amul.
Mooy lan?
Mooy?
Youssou Ndour mos a jàll ci élection, mos a validé.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye am na lu Bougane Gueye Dany amul. Bassirou Diomaye Faye am na lu yeneen ponkal amul, yeneen ponkal yu am outil de communication, am xaalis, am ay moyens, am ay militants, mën a déplacé wu, te amuñu ko. Diomaye, xam ngeen ni miracle Yàlla dong nga tax mu jàll. Parce que bu ñu ko baaxee woon itam, tus du ci mujj, tus, xam nga tus du ci mujj. Li téye Ousmane Sonko téye na Diomaye. Waaye bi ñuy bàyyi Diomaye, dañ ko méngatleeg benn contexte, moo wax la ban la. Dafa am ñu ñu ne, ñu ñu wax ni leen, wax leen ni Diomaye ak bindam ak ni mu toll, kanam gi ni mu lewete ndax yar bi, amul charisme mu nekk président. Bu ñu koy valider rek, commencé leen koo sikkal. Nee ma ko ko jëkk a sikkal? Abdourahmane Diouf ca conférence ba Bougane Gueye Dany ba moo jëkk ni Diomaye n'a aucune chance pour jàll ci élection yi, parce que lii ak lii la ñu koy fexeel. Nee ma ak ban?
Ak ban?
Beneen parti bu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi la ay militant wam naan Diomaye amul charisme pour nekk président. Te bu ñu may weddi, may tudd turu parti bi. Na ma kenn weddi seet léegi ma wax turu parti bi. Baye Moussa, bi ñu defee campagne boobu jàllul, fekk validé nañ ko ba noppi. Ñu commencé ni Diomaye nit at mi école ENA, génn ENA, nekk inspecteur impôt et domaine. Ñu ni ah, dañu daanu de. Ousmane Sonko ak Diomaye ñooyam kat. Diomaye kat kon bari na ñu mu raw ci ñun, def leen ndànk. Fekk Diomaye génn ak chance am ba noppi. Loolu miracle la. Dama ne la, nu ñu mënoon def pour téye Diomaye, def nañu ko, te buñ ko téyewoon itam tus du ci mujj. Mais Yàlla def ci ñoom ragaluk, ñi mu ñoo osé ñu def calcul. Xam nga, Baye Moussa, am na déclaration yoo xamante ni bii Yàllaa ci dugal kéemaan, ñu def ko laata lii xew di xew. Mais bu dul woon loolu, du ñu mës a def boobu la déclaration. Bari na fi bu Diomaye bii ci la bokk. Léegi nag, comme xam nañu ni yoom Diomaye jàll na, ñoom ñu def sondage Gis ni télé classique yi nekk Sénégal kenn couvrir ci affaire Diomaye. Diomaye génnul RTS, Diomaye génnul Walfadjri, Diomaye génnul 7TV, Diomaye génnul TFM, Diomaye génnul 7TV, Diomaye génnul Leral TV, Diomaye génnul RDV, Diomaye génnul DTV, Diomaye génnul fenn. Te Diomaye gën a siiw ci candidat yi. Gars yi ne ah, lii nu mu mën a demee nii? Yow yaa ngi ci kaso bi. Yow campagne woo. Yow amoo xaalis. Yow amoo télé. Yow amoo looy propagande. Yow ki lay dooleel sa leader mu ngi ci kaso bi. Mais nga gën a siiw candidat yi, qu'est-ce qui se passe? Fàtte nañu miracle gi leen lëndëmal ba tax ñu valider candidature Diomaye. Baye Moussa, ku invalider candidature Ousmane Sonko te tous fekku la ci, boo invalider bokk Diomaye, tous du la ci fekk. Mais xamuñu lu leen ko Yàlla def loo. Diomaye ni tëll ci seen kaw. Ñu ni gars yi ne leen Diomaye matul président. Ñi ko wax benn fan lañ ko wax, ñu wuñ koo waxaat. Ñu reculer ñoom ñëpp, ñu recalé leen. 3 fan Yàlla weer leen, ñu tamante ay dëmm. Xam nga loolu mooy lan? Abdourahmane Diouf initié lettre jox Mimi, Mimi bind, Bougane signé, ñu yónnee ko Macky Sall. Ba muy jógee waat ci Macky Sall, dafa ñëw ci Bougane. Bougane, Aminata Touré ni man demuma. Bougane ni yéen a ko initié, damaa signé donc. Abdourahmane Diouf moom ni pat. Jotaay ba tasu la. Bi ñu xamee ni dil ba sottiwul, ñu xew yi ndeysaan, ñu bëgg a légitimiser seen dem nga ca palais ba, parce que xam nañ ni askan wi jéppi nañu leen ci. Ñu génn nii on a parlé le président pour situation wu Diomaye, nee na dina wax ministre de la justice. Loolu yóbbuwu leen fa. Li leen fa yóbbu woon mooy jiixi jaaxa gii Sénégal di dund actuellement. Kaawu Diomaye yóbbuwu leen fa parce que Diomaye dérange ci biir même opposition bi. Waaw, man tey bëggoon naa Habib Sy génn wax. Habib Sy mi nga xam ni Sonko moo validé candidature am. Xam xuma xam na ko mu déet. Habib Sy, Sonko moo validé candidature am, ndax moo ko jox ay député, mandataire am moo ko wax. Mu ni bu Sonko nekkee candidat, ma retiré sama bos. Bu ko Sonko nekkul, ñu continuer. Waaw, mais même bu fekkee retiré parce que Sonko du candidat, mais na joxe xalaatam ci situation réew mi nii actuellement. Na dénoncer tout ce qui se passe ci Diomaye ak doxalin wu taq suuf yi ñu ciy dox. Na dénoncer position wu RTS, na dénoncer position ministre de la justice. Mais moom warut a noppi parce que lebaluñu ko muy noppi.
Déedéet.
Habib Sy ak Déthié Fall lebaluñu leen ñuy noppi. Ñoom dañoo war a wax situation fi mu toll nii. Habib Sy ak Déthié Fall dañoo war a wax comme ni Moustapha Guirassy ak Cheikh Tidiane Dièye di waxee.
Cheikh Bamba Dièye.
Ak Cheikh Bamba Dièye mi nga xam ne bokkul woon sax Yewwi Askan Wi.
Daa génnoon.
Mary Teuw Niane mi bokkul woon sax Yewwi Askan Wi. Kon ñoom dañoo war a wax. Ñoom lu tax ñu noppi? Même bu dee ay candidat lañu, dañu am pacte boo xam ne seen rendez-vous croisement ba la muy deuxième tour. Seen pacte boobu dañ ko respecté. Ay Moussa, xam nga nag kañ nga nar a gis dëgg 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 deal yi am ci politique gu Sénégal ba ñu egg ci résultat élection présidentielle yi? Di nga gis candidat bu ñu validé te li muy am ci ay nombre voix du mat sax li mu parrainage. Di nga baax li ma lay wax. Am na ay candidats yu ñu validé, ñuy wax ni am nañu base politique, bu ñu eggee bay décompter élection yi, Juma Jang Jaxate sax leen di tane.
Yéeme na.
Doy na waar de.
Wallaay, Juma Jang Jaxate leen di, xam nga Juma Jang Jaxate candidat la woon 2012.
Waaw.
Daanaka bureau boo dem ay nen la fa am, xam nga nen.
Waaw.
Mooy zéro.
Ko 2019 nag.
Am na ay ponkal yu nekk biir coalition Yewwi Askan Wi, bu soobee Yàlla bu ñu génnee ci élection yii ay nen kese lañ di nga nit ñi fan la ñuy jaar ba am ay parrainage.
Ba du borom toj na rajax 2019 sax moo leen di tane.
Fuuf.
Toj naa fi rajax.
Ma dikkee amoon na dara. Ma dikkee dafa du demoon ak coalition yi ko ëpp doole, mais amoon na parce que ma dikkee sénégalais la. Yow xanaa xaw ma dikkee moo ëpp doole Karim Wade fuuf. Ma dikkee Sénégal yi dañ ko bëgg. Ma dikkee dafa servir Sénégal. Non, ma dikkee kenn du ko wax li ñuy wax Karim Wade. Ma dikkee il est quelqu'un ici très respecté même. Bëgg Sénégal loolu, nekk kilifa ci ay domaines yu bëree bëri, donte liggéey na. Yéen ma dikkee nekk ministre, nekk na fi ministre des affaires étrangères.
Waaw.
Ma dikkee nekk na fi ministre de la justice. Fàttaliku leen ministère yi ma dikkee ñaaw du benn bu mu ci defee lu ñaaw. Parce que yarewu gis nga billaahi xalifa am na ñoo xam ni seenu nguur ak lu ñu xejji xejji bu ñu paasee seen feuille doo ci gis gis tâche.
Mais Gakou mi gars yi di réclamer tamit tam bokk ci Yewwi.
Mais daa war a wax.
Moom wax na position am, nee na moom day Dafa soxla mbir yi leer.
Seen noppi dañu ko pardonné.
Waaw.
Ci janoom ak ci
Seen noppi daal ko pardonné.
Woyof na na mu ko waxee sax, mais grave. Mais gis nga, lu am solo mooy gis nga fexe ba sa histoire mel ni bu maître Madické Niang wala bu maître Alioune Badara Cissé.
Yàlla na ko Yàlla.
Dafa am solo ci wàllu politique gu Sénégal. Mais comme démarche yi ñuy def nii, boo nekkee ministre de la justice, boo noppee, comme li ma daloon ci ministre de la justice boobu sant Sall, am ko mun a ñu daje ci benn fête bu Arabie Saoudite organisé woon King Fahd Palace. Mu ne ma: ministre, kaay kaay nuyu ma. Ko noonu dama ko ragal. Billaay, ragaluma nit, mais dama ko ragal.
Maître Malick Sall.
Xawma kan la de, dama ko ragal, dama ragal pour di ko jox loxo.
Maître Malick Sall la.
Waaw, billahi wal azim, parce que ci def-def yi, ci comportement yi, ci attitude bi, ci caractère bi, ci bon, dama ne kii nit la quoi, mais man tolloolu maa sama bopp di jéem a xëcc ak moom benn connaissance grawul. Vraiment na def dundam, ma def sama dund quoi, et ñu bañ a croiser ci benn côté ayuwul xamante. Baye Moussa, bu la kenn imposer ci benn connaissance. Dambale ñu ngi doon wax ci affaire Bassirou Diomaye Faye bi. Xoolal, bu ñu gaa yi bu ñu réclamer temps d'antenne. Baye Moussa, bu ñu réclamer temps d'antenne, histoire bind na ni candidat bi tuddoon Bassirou Diomaye Faye, ñu validé woon candidature am ci élection présidentielle 2024 bi ñu koy validé, fekk mu nekk ci prison bi. Li ñu ko tuumaal mooy offense au chef de l'État. Un an après, tuumaal nañu magistrature yi nga xam ñooy saytu élection yi corruption, muy accusation bi gën a ñàng, te ñu ko def dara fekku leen ci. Moom dañu ko tuumaal offense boobu, dugal ko kaso. Ñu valider candidature am, ñu ni ku nekk kaso doo def déclaration. Dogal ministre de la justice, RTS ay caméra am du dem kaso. Loolu daañu ko bind ci histoire te daañu ko nettaliwaat. Maa la wax loolu. Damaa xamul nag est-ce que histoire ba day yem foofu wala dañu naan ba ñu demee ci élection yi te moo génn ak 63 %.
Premier tour.
Waaw, mun naa nekk. Baye Moussa, fii kenn mënta gagner élection présidentielle ci premier tour, mënul nekk. Te bu ñu demee deuxième tour, loxo dem gémmañ. Ñaari entité kese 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 bu ñu joxantee loxo, massacré ñu ñuy jàkkaarloo. Pastef pire. Booy bàyyi ñoom dong ñoo fi am noyau dur politique bu dëgër bu ñu waxantee. Ñu ëpp doole APR, ñu ëpp doole PDS, ñu ëpp doole yeneen parti ci des. Ñaar yooyu dog taxaw tem. PP, Pastef pire, ñoom ñaar dong fi am noyau dur bu dëgër laa la wax di keneen ko man waneel. Fii nag, Baye Moussa, ndeysaan, am na ku ko mos a wax ñu ne ah, pourtant diw am na mbooloo de, mënu ko génneel golo sànni ko biir Dakar set. Yow ji Baye Moussa, jàppal sa golo gu ngand, yefal ko ba mu suur, nga dugg ko sa maalu oto ba digg xolu Dakar, nga génne golo gi sànni ko.
Mbooloo topp la.
Li koy topp ci mbooloo du topp yenn candidat yi.
Yéeme na.
Sakkaat nit fii ku génn ñu topp la. Waaye taxulaa am mbooloo de. Ñi lay topp itam gëmuñu la de. Xoolal golo ga, golo ga ngay dégg, candidat bi tam dañ naan moom la, moom la kese, ci la ñuy yem.
Ca làmmiñu.
Billaahi, moom la, moom la kese. Ah, kii mooy diw, moom nii la mel nekkate.
Ndeysaan.
Moom lu muy def? Yow ñi lay voter, bu ñu lay laaj yow kon nii nga mel, mooy xamuñu la.
Dëgg la.
Xoolal Diomaye ni ko Sénégal yi découvrir ci fan yi. Xoolal Aliou Mamadou Dia bi nga xam ne fonctionnaire international la woon, bi mu ñëwee Sénégal yi yàggul. Xoolal démarche yi mu def ak fi mu dugg fépp ci Sénégal. Dafa am ay parti yoo xamante ni bi dañu moom, dafa am li ñu téye ñoo ko moom. Li ñu téye ñoo ko moom.
Seen base daa dëgg.
Waaye boo toppee yeneen yi des yuuxu nii, yow sa oto di wër rek, di wër sa bopp ci dëkk bi te xamagu yow foo féete yow. Di wër sa bopp ci dëkk bi te xamagoo foo féete, foog ni am nga mbooloo. Boo ko weddee, jëlal golo sànni ko biir Ndakaaru, buy génn kaña sax, boo ko sànnee Ndakaaru, gaa yi ne kaña ga. Kaña ga, kaña ga, kaña ga, kaña ga.
May ko.
Billaahi, am na ñoo xam ne kaña digg bëccëg Sandaga moo leen ëpp mbooloo.
Mbooloo.
Ay ba élection yi di nga gis ay nen ba tiit. Diomaye nañu bàyyi RTS te nekk ci focus bi.
ak seen temps d'antenne.
Xoolal, l'essentiel mooy focus bi ak def face gars yi ak seen machination yi, bàyyi bàyyi Moussa ba mu sotti.
Jour J mooy 23.
Waaw, te ngeen def face Karim Wade itam. Karim, li mu leen déclaré xeetu guerre la, guerre nappaaje suñu démocratie. Def leen ko face ni ngeen defee face candidature Amadou Ba. Baye Moussa, man de désormais, xam nga waxoon naa leen fu ma toogeeti fii ak élection yi dinaa leen ba kenn fal Amadou, boole naa ci Karim Wade.
Ak lu tax ci ñoom.
Bu kenn fal Amadou, Karim Wade wax leen ko boppam, mu xam ne moomul dëkk bi.
Te amul parti. Karim daa am parti. Bàyyi ma ngi dund te turu parti ba Abdoulaye Wade ci nekk, turu Karim Wade nekku ci. Karim amul parti.
El Hadj, te ndax fi nga toll noonu ci chapitre boobu dafa am solo ci sa jëlbéenu wax, da nga ci boros bi ñu tànnee Diomaye. Foofu am na benn njàngale mu am solo moo fi tàmbali woon, xëy na jotoo ko eggali. Est-ce que Ousmane Sonko, vidéo yi génn après bi mu demee kaso.
Vidéo yi bàyyi ko, bàyyi Moussa, vidéo yi fi mu nekk nii ci cas bu garaaw, vidéo yi moom bu ci wax.
D'accord, léegi.
Vidéo Ousmane Sonko yi. Newoon naa la vidéo yi du kër Ousmane Sonko, vidéo yi kër Ousmane Sonko la. Actuellement am na ñu ci nekk ci ay jafe-jafe, laisse tomber.
D'accord, léegi foofu Ousmane Sonko, leçon bi ñu fi mën a jàngaatee muy bi muy tànn Diomaye, gars yi sóoruñu woon ni Diomaye mën na ñëw, mën na jàll. Bi mu naan nañ pare ne diw, sóoruñu woon ni diw mën na jàll. Njàngale mi ngi foofu. Li may fàttaliwaat pour nga ñëwal ñu ci rek mooy lan ne woon: istainu ala qadaa il xawaaiji bil kitman fa inna kulla zi ni'matin mahsud.
Mais xam nga, Baye Moussa, loolu da nga koy contextualiser ci coïncidence.
Coïncidence.
Démb am na ku ma dégg mu wax ko ci seen antenne 14 bi. Mu ni Sénégalais yi dafa am lu ñu xiifoon di seet kan moo mën a taal machine bi. Pendant presque 12 ans ñuy seet ku mën a taal machine bi, ku mën a taal machine bi. En 2016 dañu découvrir ni am na benn mécanicien bu ko mën a taal. Ñu ni déete waaye en 2019 kooku taal machine bi. Sénégalais yi am courage ni léegi voyage jot na, dañuy dem comme machine bi tàkk na. C'est exactement ça. Noyau dur baa ngi foon. Xam nañu ni pendant 60 ans ñi ñuy jiite dañu ñuy nax, dañu ñuy lëre, dañu ñuy lëndëmal. Ku dem ki lay remplacer, yéen ñaara yam. Moo tax Ablaye Wade ak li ko Abdou Diouf def lépp ak li ko Abdou Diouf yàq lépp, mu ñëw falu, nax Sénégalais yi, bëlëfal Sénégalais yi. Benn rencontre bu am Alexandrie, est-ce que Alexandrie, mu yebal fa Abdou Diouf ni ko teewal ma fa, joxale koy bagaasam, roppalaan dugal ci ay armoire, ay kuddam ak i kaasam ak i koppam ak naanu ak soow mu ñu wayalam. Roppalaan ko wàcc Égypte, mu def fa quelques minutes, continuer ak moom Paris, ba léegi ñëwaatul.
France.
Xeetu baare yogo yooyu. Ñu ñëw fii nii Karim Wade daa lekk xaalisu Sénégalais, ku nekk di tëb di dal. Ñu jékki-jékki bàyyi ba ngeen nelaw, ñu dagg seen internet, dagg seeni làmp, dugal waa ji roppalaan, defal ko passeport guddi, mu ni fes. Ñu naan daa daw ak dawul. Waa ji toog fële di commandé. Karim Wade li mu nekkee, Macky Sall la ko ci bàyyi. Baye Moussa, man gëw ma ni Macky ak Karim réeroo nañu. Macky Sall dafa am fulla. Baye Moussa, loo ko bañ bañ xam ni dafa am fayda. Lii Karim nekkee ne Macky ko ci baax, moo tax ma ni réeroo wuñu. Waaye Karim daa am doole commandité dara. Karim mënut a xoolal cellule buntam sax mënu ko commandité lu koy tëj ak tijji. Karim doxalul dara. Kon lii mu nekk nii dañ ko cee bàyyi. Léegi nag système boobu, système ñooñu di yëgoo, di déggoo, di juboo, di aw ci suñu kaw, système boobu la ñuy teggi teg fële. Daf muy puusaat mu reveniraat ci Cheikh Niass pour la ma waxoon ci moom. Ni ko ki nga ni homme d'état la, moom état bu ko def homme d'état, système mu état boobu la ñu fi bëgg a jële. Waaye Moussa, suñu zircon bii ñu am 10 % la ñu bëgg mu dakk. Suñu exploitation wu minier bii ñuy bëgg a am, minière bii ñuy am 10 % la ñu bëgg mu dakk. Suñu ndox mii étranger yor la ñu bëgg mu dakk. Suñu courant bii étranger dañuy jaay la ñu bëgg mu dakk. Baye Moussa, li ñu bëgg mu dakk Sénégal dafa bëri. Ab université bu ubbi te jànguñu dañu bëgg mu dakk. Non, non, naa bàyyi ba fii ak lënd li ma bëgg a wax sax jotagul.
Incha Allah, incha Allah.
Rendez-vous à lundi kon.